Seere.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Wa mimman xalaqnaa aji nekk la ci ñu bind ummatun aw xeet yahduuna yoo xam ne danañu jubal bil xaq ci dëgg, wa yaadiluuna te danañ maanu bi ci dëgg jooju noonu de. Ñu ngi wax ne yonent Yàlla Muhammad, borom subhaanahu wa taala muy wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngi koy bëggal ne ko sax xeet wi duñ fi nekkee dara lu dul dëggal lu dëggu ak itam maanu ci kaw dëgg de. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne mu ne dañut ab kuré ci sama xeet wi ñuy feeñal dëgg, benn lor benn gàcce du leen ci fekk, fekk ñu ngi topp li leen Yàlla digal de, te ñu ngi ciy góorgóorlu li ci nekk. Wax na ci beneen xadis tamit ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi gën ci gi nga xam ne sama dund ci loxoom la ne danañ jot ne Isa ibn Maryama ci sama xeet ñoo xam ne daanaka sax ñooy raw xawaari yi ne yi, ci ñooy nekk xawaari yi ne yi, te ñooñu dañu di nekk ci benn barab duñ toxu, fekk Isa wàccuñ du fekk Isa wàccu duñ génn rek. Ñoo fu ñu nekkoon rek foofu lañ nekk rek di topp Yàlla di góorgóorlu itam di nekk ci lañ war a nekk rek de. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Moo tax wa mimman xalaqnaa aji nekk la ñeel wa man xalaqnaa bokk na ci ñu bind ummatu ndaw xeet yahduna yoo xam ne danañu jubal bil xaq ci dëgg, wa ya'diluuna te danañu maanu bi ci loolu de. Muy mbooloo awliyaaw yi. Yonent Yàlla Muhammad ba tey sallallahu alayhi wa sallam mu ne yowmal xi bés penc du taxaw mukk lu dul ñu nit, lu dul ñu wax, lu dul ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci kaw suuf di wax Allah Allah de, fekk tuddkat Yàlla mu ci kaw suuf yowmal qiyaama du taxawagum de. Kon nag moom nañ jàpp ne kon na taxawagum de, fekk ñi ñaa ngi ci kër rek di tudd Yàlla di wéetal Yàlla zikkar nag ci façon bu nekk rek, kon nag yowmal qiyaama ak see gudde. Yonentu nee na itam sallallahu alayhi wa sallam ñaa Yàlla am na 300 góor, 300 góor yooyu yëpp seeni xol yi dañoo mel ni comme xolob Aadama. Am na itam 40 góor, 40 góor yooyu yëpp tamit seen xol yi dañoo mel ni comme xolob Muusa. Am na juróom-ñaari góor seen xol yi dañoo mel ni comme xolob yonent Yàlla Ibrahima. Am na juróomi góor seen xol yi dafa mel ni comme xolob Jibril. Am na juróomi góor, ñetti góor yoo xam ne itam seen xol yi dafa mel ni comme xolob Mikaayil. Am na benn góor boo xam ne itam xolam dafa mel ni comme xolob Israfil. Benn bi nag ñoom la Sufyaan kay firile seen bopp ne mooy ñoom ci loolu lañ ne mooy xutbo xaws wa xilaafatu de. Te ñooñu ñett mbooloo moomu ñoom ñoo tax wërsëg gi di wàcc, moo ñoo tax itam taw bi di wàcc de. Ñoom it ñoo tax ba nga xam ne fekk àdduna bi ñoo fekk ñu ngi fiy nekk rek, àdduna bi dafiy sax di fi nekk rek, fekk ñu ngi fiy nekk rek àdduna bi dafay wéy di fi nekk. Bu fekkee nekkatuñ fi nag moom nañ xam ne moom xàpp ba jot na de. Yonentu nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ne saa dina wàcc ci kaw suuf te fekk ñooñu itam ña ngi fa rek. Walladina ña nga xam ne kazzabu wedd nañu bi ayatina ci kawteef suñu, sanastadrijuhum danañ wattal leen, danañ wëlbët te jàpp leen min xaysun ci foofu foo xam ne laa ya'lamuuna xamuñ woon lool ne. Ñi nga xam ne nag ñoom dañoo weddi Yàlla, Yàlla dina leen ngëb de yóbbu leen fa faleen ci foo xam ne dañu seen xel ma de. Wahum lii danañ fite lahum ñeel leen, danañ wax leen ne inna kaydi naka pexe sama matiinun aji sax la mu de, na ngeen xam ne man sama sax moo sama pexe moo gën a dëgër de. Ni ngeen fi nekkee woon di def lu leen neex rek, na ngeen xam ne ba bés de ci mooy Yàlla ak di def lu leen neex rek topp seen bànneexu bakkan. Suñu waxee nga ne waa lii garaawut, lii garaawut, bés bi dina ñëw da nga xam ne lépp li nga doon def garaaw na de.
Waaye bu soobee Yàlla nag moom, Yàlla moom ku leer la, bu ko soobee mu baal la, bu ko soobee itam mu mbugal la rek. Moo tax Yàlla moom ku ko tooñ boo ko jéggaloo mën na laa jéggal, lu nga jéggi daya rek. Waaye boo jéggee daya nag moom bañ na mel ni yow sa mbir yëpp ci sa loxo la nekk, su boobaa itam toroxtaane la lay dikkal de. Awalam yatafakkaru mooy lu tax xalaatu leen, fàttaliku leen, xeluwu leen, maa bi saabihim la nekk na ci àndaale seen, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy yoon xanaa yéen du ngeen xool yonent Yàlla Muhammad mu nekk yéen seen biir, min jinnatin ci jam gi ngeen koy jam naan ab dof la. Du ngeen xool yonent Yàlla Muhammad ndax li mu wuteeg yéen seen ak biir seen moom mbiram ak seeni mbir bokkul de. Ndax moom yéen a ngi jublu àddina ak bëgg àddina ak bëgg mbiri bànneexu àddina, te moom muy wëlbatiku dëdd loolu topp loolu de. Looloo tax ñoom ñu tuddee ko nee na dafa da xeluwut, dafa dofee. Te borom bi te loolu lu ko waral mooy bi ay bi wàccee wa anzir ashirataka al-aqrabina, na nga waar sa mbokk yi la gën a jege rek. Ñu ne waa kon kii moom da mu taxaw ca kaw doj ba nag joju Safa commencé nag di woote guddi, mu ne yéen bani, yéen giiru diw, yéen giiru diw, yéen giiru diw, maa ngi leen di wattandikuloo ci mbugalum àlaxira, maa ngi leen di woo ci gëm Yàlla. Ba xëy suba noonu la daan def, bu xëy suba itam ñoom it ñu wëlbatiku di ko waxaat naan xool leen dof bi biig ci guddi fii la fanaan rek sa guddi muy def loolu te fekk moom akaso rek ndof de. Moom la buur di wax mu ne awalam yatafakkaru ndax du ngeen xelu maama yéen xanaa du ngeen xalaat maa bi saabim la nekk la ci àndaale seen min jinnatin ci sabab su ngeen koy jëm naan kon dof la. In moom du dof de, in huwa ndare moom in lu fi nekk mooy illaa nazirun waarekat la mubiinun bu aji biral ak waarem de. Jaam bu Yàlla bu baax la boo xam ne dafa sori yu ñaaw yi, du dof de, noo du nekkul ku dofe, nekkul sax ku xelam bi dem de. Daf leen woo rek ci di leen jubal teg leen ci yoonu mbaax, daf leen woo itam di leen jubal teg leen ci yoon bi nga xam ne moom la seen borom bëgg rek. Na ngeen xam ne li leen wuutale moom, li leen wuutale moom mooy li jógee ci borom di wàcc ci moom de. Te itam loolu mooy seen njëriñ, ndax lépp lu jógee ci borom di wàcc ci moom mu leen koy wax, loolu moo leen di jëriñ de. Awalam yanzuru ndax yéen xoolu xanaa xoolu leen fii malakuuti samaawaat li nekk li ci nguur ak asamaanu juróom-ñaar wala ardi ak suufu juróom-ñaar, li nga xam ne moo nëbbu ci asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar ci moomeel ak borom bi. Wa maa xalaqa Allahu ak la nga xam ne bind na ko moom borom moom buur min shay'in ci lëf de, ak li nga xam ne Yàlla bind na ko te feeñut. Ñu bëri mu ngi ci kaw suuf si, ñii yii mu ngi ci biir géej gi, ñii mu ngi ci feneen. Tey ñu bëri xamuñ seeni tur, xamuñ seeni melo de. Xanaa du ngeen fàttaliku loolu bu ngeen ko fàttalikoo rek da ngeen xam ne borom bi dëgg-dëgg mooy ci jaamu rek. Wa annahu naka wa anna naka moom asa amaana an yakuna ba nekk xad iqtaraba ba jegeleef ajaluhum dig seen. Xanaa du ngeen fàttaliku na moom waxtu bu ko neexee rek mu indi seen dig bi de, seen dee jàpp si leen. Su boobaa nag da ngeen mujj du dee dee yéefar de. Du ngeen fàttaliku loolu balaa dee ñëw ngeen jéem a tuub. Su fekkee ne nag tuub ngeen balaa dee ñëw, loolu mooy seen jàmm. Bu fekkee ne nag tuubu leen nag balaa dee na, bu ngeen dee ci yéefar seen mujj mooy safara rek de. Kon ne gaawtu leen dem ci gëm Yàlla de. Wa bi ay xadiisin mën a ci ban waxtaan wala ci ban xibaar baxdoo gannaaw alxuraan gi yu'minuuna ngeen di gëm de. Ci ban wax ak ci ban bind ci moom moo ngeen gën gannaaw alxuraan gi de. Ndax ginnaaw alxuraan gi beneen téere du wàccaat bàyyi ko asamaan. Kon nag bu boobaa nag moom dina ngeen gën a gën alxuraan gi mooy seen yoon bu baax de. Man yudlillaahu ko réeral na mu ko Yàlla fala hadiya lahu deetu jum di ñeexal ko. Ke koo xam ne nag Yàlla ko réeral moom nag xam ne moom dootu jubali de. Bu ñëpp dajee woon na tey mu baax du baax de. Bu fekkee ne nag itam Yàllaa ko jubal, bu ñëpp dajee woon na tey mu bon du bon bu pencam Yàlla de. Wa nazaruhum tabayiloo leen fi tuxyaanihim ci mbew seen yaamahuna ñi déng déng de, ñi nekk seen ak beew rek di déng déng sax ca mbew ba rek. Yasalunaka danañu laaj la ñoom waa Makka ci yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, danañ la laaj ani saatin ci bés penc ci yowal qiyaama kañ la, ayyaana kañ la mursaa moom yomal bés penc de. Yow yonent Yàlla Muhammad waa Makka dinañ ñëw di la laaj ne la yowal qiyaama kañ la. Xul waxal ñeel leen Innama ilmuha, naka xam-xam ak taxaw ak bés penc yi, inda rabbi, kañ laak fan laak naka la, inda rabbi, ma nga nekk sama borom de, fa sama borom la nekk rek. Laa yujliha, deefu feeñal ko, li waxtiha, ci waxtoom, illaa huwa, nara moom de. Moom moo xam kañ la ak fan la ak ban heure la ak ban temps la de. Moom moo xam kañ la de. Yonent lu muy foor foor xamul bés penc kañ la, xamul itam fan la. Liñ ci mën a déggee daal, wax nañ ne ñu ne aljuma daal lay tombeek. Xamul ban aljuma na, xamul itam fan la, xamul man naka la tamit. Loolu nañ ko déggee noonu rek de. Mun a saqulat, màgg na, fi samaawaati, ci asamaanu juróom-ñaar, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar, ci xam kañ la, ci xam la yawmal xiyaama kañ la de. Ñi nekk ci asamaanu juróom-ñaar, nekk suufi juróom-ñaar yëpp, kenn xamul ci pencam Yàlla kañ la de. Laa taatikum, deefu dikkal leen, illaa baxtatan, ndere ci mbetteel de. Moom daal buy ñëw daal day ñëw rek ci bette rek, bette rek lay ñëwee. Mën na soob rek, bu waxtu bu ko soobee rek moom mën naa dikk rek. Yasalunaka itam danañu laaj la, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ka annaka minoo yow xafe yoon da ngaa jot loolu, xam nga su luñ lay laaj te tontu woo ci daan ci yawmal xiyaama rek. Buñ la laajee loolu mel ni dañ lay tiiñal naa laan xam nga ko. Xul, waxal ne ba léegi, innama ilmuha, xamal ne boobu la xam-xam ngeen may laaj, indallahi, nekk na fa Yàlla rek, walakinna aksara naasi, gën jaa bëri ci nit ñi, laa ya'lamuuna, xamuñ loolu. Dañu gën a bëri ci nit ñi nag ñoom xamuñ ne yawmal qiyaama la ci loxoy borom bi la nekk rek. Wax nañ ne ñu ne yawmal qiyaama daal moom moo Yàlla xam kañ la, waaye nag wax nañ ne bés penc ñett la, ñett la. Dee ak nit ki mooy bés penc gu ndaw. Nit ku dee rek, képp ku dee rek bés pencam taxaw na. Ñaareel bi, bi ci digg doom, bi ci digg bi mooy dee ak mbindeef yi. Bu ñëpp dee moom mooy bés penc nag. Ñaareel bu mag a mag bi nag mooy waxtu bi nga xamee ni ñi fang jëmm yëpp dem ca bésab ca ndaje ma rek. Boobaa nag bu ñëpp dee nag nga xam ne nag àdduna bi jeex na, dara desatu fi, moom rek moo fi des. Dara toog di ñu wax ne àdduna juróom, wax nañ ne àdduna 7000 at la, 7000 at la, 3000 at yëpp romb na. Kon nag mu dese leen 4000 at. 4000 at daal moom moo leen dese. Su fekkee nag xam nga, bu fekkee ne da ngeen a bëgg a xam kon yawmal qiyaama kañ la, da ngeen xam ne kon 4000 at moo ci des de. Waaye borom bi dàq na loolu, wax na ne mbiram yawmal qiyaama daal moom moo xam kañ la. Amul benn yonentu wala benn malaaka ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax moom moomu xamul loolu de, ndax bu ñu ko laajee dafa wax ne borom bi daal moo xam kañ la ak naka la de. Waaye nag wax na ci xaddis ne mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xaddis mu ne yónni nañ ma te sama diggante man ak yawmal qiyaama dafa mel ni di ñaari baaraam yi rek, mooy baaraamu sababa bi ak baaraamu wusta bi rek. Maanaam comme moom mooy yonent bi ñu mujjee yónni, mu yonent bi ñu mujjee yónni moom la. Su boobaa nag nañ xam ne itam lépp lu ci xew rek ci ginnaawam lay xew, te bu xewee rek mandarga yooyu nañ xam ne yawmal qiyaama ba jege si na de. Fukki mandarga mooy la ñuy mandarga laa yawmal qiyaama. Bu ci jiitu mooy commencé nañ ko nii, mooy yenn xew-xew yi xew ci àddina bi ak yu ñaaw yeeg yëpp, ak feeñ ak Dajjaal, ak génn ak Yaajuuja ak Maajuuja, ak wàcc ak Iisaa, ak fenk ak jant bi ci barab ak soom. Yooyu noonu yëpp bu feeñee rek xamal leen ne bés penc taxaw na de, ak yeneen tamit de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Maalam Tijaani, déglul ñu wey baay, ñu bàkk sa waaji Barhama wey baay. Maalam Tijaani, déggal ma wey baay. Maalam Tijaani mooy waayu baay.